Yooyu nga xam ne sax moom président bu Assemblée nationale doon na ko def, la xew ca Tiwaawan ba Serigne Moustapha Sy, oui, jouru gàmmu mu àddu ci, naka lañ ko mën a jàngatee quand même?
Man nag dama koy jël li ñuy tuddee xuma au second degré, xuma tuñ koy wax de. Xam nga Serigne Moustapha, ñu koy nuyu di koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin yaa rabbi.
Su ne Ousmane Sonko bëggoon na maa seet si, man maa bañ. Lim ci teg laa ci teg et puis c'est tout, jarul débat.
Lu tax?
En fait, sëñ Moustapha recevoir Ousmane Sonko spirituellement du ko yokk dara. Maanaam Ousmane Sonko xëyoon ni deew ma seeti sëñ Moustapha, du tere sëñ Moustapha ni Moussa Chidi ni mel ci moom, ñu continuer di ko mel ci moom. Dëgg la wala dëgg? Ousmane Sonko bañ a dem ci sëñ Moustapha du tee njabootam gii muy tuddee sama njaboot gi niñ mel ci moom, du tee ñu mel noonu ci moom. Yaa ngi dégg wax bi? Muy benn, maanaam sur le plan entre relation président Assemblée nationale ak benn guide religieux bu ñuy wax Serigne Moustapha Sy. Il n'est pas dit que ni par force ils doivent être les meilleurs amis du monde pour que le Sénégal fonctionne. Qui plus est, bu nit ñi fàtte ne législative yi passé ay adversaires politiques la ñu woon, bu ñu ko jëlee politiquement. Bul fàtte ne gàmmu daaw daaw jéeg la Serigne Moustapha lancé woon defi Ousmane Sonko ne ko maa ngi lay xaar ci législative yi. Albourakh, présidentielle yi passé, su ma jumul, 179 000 et quelques voix la PUR amoon. Pourtant man jàpp naa ne Moussa Sidini ëpp nañ 179 000. Kon y a deux casquettes yu Serigne Moustapha yor, mooy guide religieux bi mu doon jiite Moussa Sidini wa Moussa Sidaat, en même temps jiite gi mu jiite PUR. Am na ñoo xam ci Moussa Sidini ji lañ nekk, mais politiquement bokkuñu PUR. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ni PUR la ñuy voter te amaana duñ sax ay tijaan bay bokk Moussa Sidini wala Moussa Sidaat. Am na ñoo xam ne ay chrétien lañ, ils votent PUR. Léegi ñaari casquettes yi, moom mi nekk ci boobu yenn ñaari casquettes yépp, buñ ci deful la part des choses, liñ naan il va s'emmêler les pinceaux moo ci xew. Parce que gàmm bu jeexee, commentaire waroon na doon leneen lu dul li di wax ci Ousmane Sonko. Te pourtant sëriñ bi am na yu mu wax yu am solo ci wàllu xam-xam. Man mii di wax ak yow, dama dégg ay saar yoo xam ne tafsir yi ci moom laa koy déggee. Kon xam-xam bi kenn waxatu ko fa mu bokk, loolu duñ ci dugg. Quant à këral bi am ci biir famille bi, sama benn paa bu baax, góor gu baax, Yàlla na ko yokk yokku wér, muy Alaaji Mafari Géey fii ci Tëngéej.
Amiin.
Daan na wax benn wax: bu lawbee xeex na mbaam yi fori. Waaw nag, quant à sëñ Abdou Si la mu wax ca RFM ak li sëñ Moustapha wax, li sëñ Soxna Astou Si wax, man sama yoon newu ci.
Sa yoon nekku ci.
Déedéet, sama yoon newu ci. Lu sama yoon?
Léegi lan moo ci yoonu RFM moom? Ñoom
RFM, nañ waxtaan rek, Alburax.
Allez-y.
Journalisme pour journalisme. Bu nit benn camp jógee wax benn affaire, le journalisme laaj ma nga dem ci beneen camp ñu joxe seen version. Babacar Fall yàgg na ko def. Tey ni coole jógee moo tax ñu bare ñu koy sànni xeer. Man ko ne xam na ne kiiwuñu dara man ak ñoom, mais dama la wax benn affaire de. Li ñu war a wax kay mooy ñi dem ca rajo ba ak télé ba wala guddi gàmmu ñuy weer seeni problème famille, ñooñu la ñuy wax, mais du Babacar Fall.
Très bien.
Alburax, fii famille boo gis am nañ ay querelle interne. La moo tax adage bi ñu naan le linge sale se lave en famille.
En famille.
Lu ko indi? Kon linge sale mi ngi am ci famille yëpp, mais dañ koy waxtaanee ci biir saa wala ci ëtt ba wala ci biir néeg. Alburax, ban famille nga fi dugg, famille yu lëmb, famille sénégalaise aussi large qu'elle soit, te amul benn problème? Ka ne ca bopp di lijjanti, léeg-léeg mu convoqué ñaari nit jubóole leen, léeg-léeg am sëy bu yëngu ci biir famille ba ñu di ko arrangé. Famille sénégalaise yëpp la am. Mais est-ce que dañuy dem ci internet ba di ko fa weer?
Mais quand même, bu ñu seetloo saa su ne bu coow amee, moom Serigne Abdou bu waxee, beneen coow mooy amaat ci li mu wax nii, ci li mu xamle que fonds politique yi njiitu réew mi yëkkati jox sëñ Moustapha Sy waral mu def gàmmu et tout ça.
Waaw, moo
ba waral daayira bi yëkkati plainte jëmale ko ci moom.
Gis nga.
C'est-à-dire que coow li moom day door di tàmbali.
Abdou, gis li tax ñu war a encadrer fonds politique yi.
Oui.
Bu ñu ko encadré woon, coow li yëpp du am. Aussi simple que ça. Léegi nag Kanta jox nañ ko joxuñu ko, man dugguma ci détail boobu, wóoruma. Mais daal Serigne Moustapha, parce que boo gisee ma ciy wax nii sax ak un peu de retenue, Serigne Cheikh dafa bokk man ci samay référence. Li ma koy cité bari na. Li mu fi bàyyi waroon na mën a gën a tegu ci yoon kër gi. Loolu nag nañ ci bàyyi xel. Te boo waxee ci penc di kilifa, sa biir njaboot nga wax waxaat benn affaire politiquement, nga tëkk benn adversaire politique koo xam ne yéen a àndoon démb, Am ci moom 11 députés ci ànd bi, nga xëy ngeen tàggoo, mu jël yoonu boppam, nga jël sa yoon ànd ak ñeneen. Il faut ñu leeral loolu, sàmm sa kàddu. Yaa muy dégg? Ñu dem élection, nga ne ko maa ngi lay xaar ci législative pour woon ko ni li nga amoon ci politique maag yow la woon. Ngeen tàggoo, mu am 130 députés, nga am benn. Wala bu ko def benn, boo ko defee benn nit ñi duñ comprendre, nga am ñett parce que ci coalition la bokkoon. Da ngaa dem ci coalition, ngeen am ñetti député, moom mu dem moom kese am 130 députés. Kon politiquement y a pas débat. Albourakh fii ñu toog instant bi, politique pour politique, Ousmane Sonko soxlawul dem ci kenn. Politiquement laa wax, donte ne mi ngi naan parti bi nañ ko ubbi, nañ ko yaatal, mais nekkul di commander kenn son soutien wala pour alliance. Nii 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 ko soxlawul Pastef, du Pastef mooy daw sa ginnaaw. Loolu réalité politique la bu am la, loolu politique la. Albourakh, trajectoire PUR ak trajectoire Pastef, à un moment donné daje nañ, ànd nañ, mais tàggoo nañ. Mais bi ñu tàggoowee, Pastef perte ci de, Pastef perte ci. Albourakh, 11 députés, d'accord, mais bu njëkkoon groupe parlementaire 10 députés la woon. Am de élection yi ñu génn, Benno Bokk Yaakaar ñaar député la am, 7, Amadou Ba am 5. Il a fallu ñu ànd pour xool nu ñu def seen groupe parlementaire. Pour te dire que ñoom ñaar da nga leen di boole, 7 ak 5 ñaata la? 12. PUR ci 11 la jógee moom, parce que daa bokkoon Yewwi Askan Wi, jóge ci 11, fi ne ni yum lañ am comme député. Kon politiquement sénégalais àtte nañ ko. Yaa ngi dégg? Léegi li ci des nag mooy guddi gàmmu.
Guddi gàmmu.
Te nag li feeñ ci gàmmu gi, dañoo yaakaar ne ci gàmmu kese la, mais Albourakh, boo seetloo xutba tabaski, xutba korité, ba ci yenn xutba jumaa yi, dañ ciy sentir connotation politique. Sénégal nañ ko wax kon ñi miin dem ci conférence ak ci tàkkusaan yi ñu tuddee yenent bi, boo fa yeggee, boo fa génnee, mise à part gërëmante ba, mise à part coloration politique, léeg-léeg ñu ne monsieur le maire diw ñëw na, mu jël parole, jël programme jàmm parce que jox na leen enveloppe, soppi ko meeting. Moo am ci réew mii. Albourakh, bari na fii ñi yor daayira yi xam nañ li may wax, bari na ko fi tànt daayira nam daan feesee bu njëkk feesee tuni parce que contenu bi yàqu na. Nañ ko wax. Albourakh, ku muy korité, ku muy tabaski, déclaration homme politique bu ñu jëlee ba pare la journaliste yi gën a jël ko xutba imam bi.
Loolu am na.
Ñaata organe de presse ñooy dem mais duñ couvrir xutba imam bi. Ca bunt ba la ñuy xaar bu ñu julee ba pare, ñu ne monsieur diw sa déclaration ci bis bi, monsieur diw wax, njiital parti sangam wax, keneen keneen wax, après ñibbi. Masaalikul Jinaan bii bi jumaa ji tasee, kan nañ dem jël ay seen kii, ay xaadim ki tuddati, Pape Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, keneen ak keneen. Am na ci fête boo xam ne sax Korité la xamoon tabaski, le fait que Idi julli pare deful déclaration moo gënoon def coow sax xutba imam bi. Ñun ñoo jël ko politique dugal ko ci lépp. Dañoo yëpp gàmmu gi de, mais suñu lépp léegi politique la. Albourakh, di nga toog fi sax di waxtaan ci lu jëm ci maanaam soxal askan wi, maanaam hôpitaux yeeg santé yi ni mel sax, nit ñi dugal ko ci wax politique. Di nga ñëw Coupe d'Afrique jaar na nii, ñu naan politique bi jaar na nee. Lépp, même ci suñu dëj yi boo demee politique la ñuy waxtaanee. Albourakh, dans ce pays tout est politisé. Loolu nañ ko wax, dafa feeñ ci gàmmu gi, mais attends, ñun suñu quotidien bi lépp politique la. Moo tax débat yi bari on passe à côté, dem nañ ba xàmmeetuñ li nga xam dañoo war a àndandoo xeex ko. Albourakh, coowal góor jigéen dañ ciy dugal connotation politique. Nit ñi au lieu ñu nekk ci àndandoo ñi di phénomène la bu dugg suñu société, xamuñu ko, bokkul suñu aada, bokkul suñu diine, benn diine Sénégal nanguwu ko, suñu ngor sax, suñu xeet sax nanguwu ko, de war a àndandoo xeex ko. Mais parce que Ousmane Sonko moo porté loi bi da koy durcir, nit ñi dugg nañ ci débat politique, kii naan dama ko voté, kii naan yaa waxoon da ngay criminaliser, da ngay nangam, maanaam jàll à côté complètement, parce que xamuñu combat bi ñu war a mener ensemble. Maanaam ci lépp la, ci lépp la.
Très bien.
Yaa ngi dégg? Mais daal wax pour wax, Albourakh, li gënoon mooy ku ci nekk sooy wax am nga possibilité ne guide religieux la, sama njaboot wuyu si ni ma ci guddi gàmmu, naa leen jox lu ñu yóbbu ci gàmmu gi. Boo la gëtee nag lépp lu jëm ci wàllu politique, jiite nga parti politique, am nga sañ-sañu dugg ci, mais boo boolee ñaari rek day indi jiixi jaaxa. Xam nga sëñ Moustapha Sy bu defoon point de presse, dara xewul, mu wax en tant que leader PUR, di wax ci relation ak acteur politique bu ñuy wax Ousmane Sonko, du mën na coore, mën a bañ a yegg fii. Yaa ngi dégg wax bi? Te est-ce que xam nga leen dafa am ñaar yoo xam ne ci jotaay foog ñu xàmmee ko, mooy Albourakh, Ousmane Sonko bu le 8 novembre Leer na ko ne ñun doon waxal ñëpp ay partisans la ak ay sympathisants, kenn raxu ci. Mais champ de course bërki démb moo tax man la ñu baree bari mën nañ nekk ay Moustarchidine, mais adhéré wuñ PUR. Am na ci ñoo xam ña fa nekk Benn Bokk Yaakaar la ñuy voté.
Cheikh Bara mi ngi fa woon quand même.
Waaw, non, am na.
Ko xam-xam ko ci fu Pastef quand même.
Non. Même bu dul loolu, dama ne.
Oui.
Cheikh Bara sax figure la, mais dama ne biir champ de course am na ñu fay ñëw di fa gàmmu see depuis Maam Cheikh, comme ni ñu ko waxee affectueusement ba léegi nii. Mais politiquement APR wala AFP wala Parti socialiste dañuy voter, terewu leen nekk Moustarchidine. Moo tax ma ne ñaari casquette yi bu jaxasoo rek day indi réeroo.
Très bien.
Léegi nag boo toogee ci kaw téye ñaar yëpp, am na nooy waxee di nga am koo xam ni mun na gëlëm ci biir carte gi, parce que ak loo mën a wax, am na koo xam ne ma nga champ de course fa lay gàmmoo ay ate ate ngi nii, mais boo xaree xol bi politiquement Ousmane Sonko nga ci fekk mu toog. Loolu Yàllaa koy def te jotewul dara. Léegi nag ko xàmmewul di nga dugg ci considération xam du ko jar. Léegi nag kantaan ak querelle familiale beeg yooyu moom, am na ci yoo xam ne mënoon nañu ko régler à l'interne, surtout famille boo xam ne dañ ko référencé, yaa ngi dégg, mu am fu mu féete. Wax ma la sax ci maam Cheikh, ba ci sëriñ Babacar Sy law ba ci maam El Hadj Malick, am na ci loo xam mënoon na bañ a génn ci penc mi. Problème yi ñu weer ci penc bi, am na ay famille yu mu am ci biir Sénégal gi ñu koy réglé te kenn yëgu ko.
Dëgg la de.
Kon Babacar Fall dafa dëpp nit micro. Man mii di wax ak yow, bu ma Babacar Fall invité di ma laaj famille yi am suñu problème yi am suñu biir famille, du ma ko wax. Wala déet? Loolu kese la, du leneen. Fa côté boobu nga ko jëlee rek.
Très bien. Jërëjëf Khadim. 21h15 dañuy dugg ci deuxième partie Clinique 221, mais fa ma koy tàmbalee, dafa am benn kilifa naar la xees bee ci tubarkal la mu wax moom mooy gàmmu bidaa la.